Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Yaay baax na. Seydou, Seydou, Seydou.
Jox ma sama sac bala nga may sàcc.
Jërëjëf mbokk yi, kii itam toogaat ci taabal ji di wax, frère la ci Aziz, ñu bokk ndey ak baay. Moom tam lu ci bari ci kàddu famille bi, moom tam ginnaaw bi su sœur waxee, Rokhaya Diouf moom moo koy eggale. Ñu bàyyi la nga nuyoo, nga dugg ci waxtaan bi. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jege si seen jege si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu waa presse bi. Man la Aliou Ba, bokk ak Abdou Aziz Ba, bi koy Abdou Aziz Dabakh, ndey ak baay. Maa wax ak yéen gannaaw bu ñu santee Yàlla, di gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi rafetlu seen teewaay fii. Teewaay bi lu ko waral rek xam ngeen ko. Balaa dara da leen xamal ne ñun njabootu Abdou Aziz Dabakh, bokkam ndey ak baay, nekk na ñoo xam ne ñun yar lañu. Fii lañu juddoo si ginnaaw raay bi, màggee fi, yeroo fi, ñëpp xam ñu. Kenn xamee ñu lu ñaaw, kenn xamee ñu lu bon. Ngeen xamee ko noonu. Ñun nag suñu justice dañ kaa wóolu, dañ kaa gëm. Ba tax na mbir bu ma xamee amee ba léegi ñu ngi toog, demuñu dikkuñu, toog di déglu suñu justice, di xaar mu woo ñu wax ñu mbir mi fan la toll. Ndax lii amee, police Sénégal, gendarmerie, sapeur, si diir bu gaaw def liggéey bu mucc ayib bu am solo. À l'espace d'une semaine, 2 semaines, ñu boucler enquête bi, téye ñu ci war a téye, jébbal leen procureur, ñu toog di xaar. Procureur déglu leen, def leen mandat de dépôt, ñu toog di xaar. Ñu yaakaar ne mandat de dépôt bu pare, xëy na après dina leen atte. Sama yaay mi toog jur Abdou Aziz Dabakh, mu doon xaar yoon woo ko naka pare nañ ci ñu liggéey lépp. Matériel Abdou Aziz Dabakh kay jël si appartement am na. Aziz Dabala am na ay matériel si néegam, xëy na am na xaalisam si néegam, xëy na am na leneen si néegam, ay pièces mu ngi si néegam. Ñun ñu ngi toog di xaar, di xaar ñu suñu yoon woo ñu nañu pare nañu, xam nañ ko def ak ko deful. Léegi nag kay leen jël bagage Abdou Aziz Dabakh, ngeen jël ko. Appartement bu mu nekk borom soxla na ko.
Loolu lañ doon xaar.
Loolu lañ doon xaar, loolu lañ doon xaar. Waaye ñu toog, ñu toog bëkk démb ñu ne ñu kenn si ñoom génne nañ ko, xamuñu lan moo tax ñu génnee ko te at amagul. Adduna ñëpp du ñu woo téléphone, lan moo xew, lan moo xew, lan moo xew, kii lan moo tax ñu libéré ko? Néewuñu moo def, néewuñu moo deful, waaye bëgg nañu xam lan moo tax ñu libéré ko kese. Ñu ngi doon tàddu xaar pour ñu atte leen, xam ku def ak ku deful. À notre grande surprise, même pas 2 mois, ñu libéré kenn ci ñoom, xamuñu moo def, xamuñu moo deful, ñu libéré pour lan? Suñu avocat nag, maître Khoureychi Ba, Moo suñu avocat. Ñun famille bi jël, ñun famille bi nekkul ñoo ko ci initiative jël ko, waaye ay am di jàmm Abdou Aziz yu baax ñu koy ay soppeem ñoo dajaloo nañuy jël leen Maître Khoureychi Ba mu défendre leen. Ñu woo Maître Khoureychi Ba mu nangu loolu, prêt pour défendre ñu. Moom Maître Khoureychi Ba làmmiñam sama nopp dem na pour jël dossier yi, kenn nangu ko jox dossier bi.
Loolu kañ la?
Démb wala ko woo téléphone Maître Khoureychi Ba mu may dégg, mu ne ma dem naa pour jël dossier bi, mais nangu ma ko dossier bi.
Ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye.
Gannaaw bi ñu libéré Nabou Leye, waaye altine jàmm ak salaam suba danañ dem tribunal, luy war dinañ ko def pour jot dossier bi. Laminam sama nopp,
Xoolal caméra bi.
laminam sama nopp. Kon ngeen xamee ko noonu, Maître Khoureychi Ba suñu avocat, ñun ñoo ko jël dossier bi, nañ ko jox lu ci war mu def ko. Ñun nag ñu ngi toog di xaar, ñun ku ñu xaar, xeexuñu, xuloowuñu, xeexalawuñu kenn, xuloowuñu kenn, mu leer naññ. Suñu justice dañ kaa wóolu, ñu ngi toog di xaar justice def liggéeyam.
Appartement Aziz boobu ba tey amoo leen fa accès.
Appartement Abdoul Aziz bu ñu leen génnee fee fa boo léegi amuñu fa accès, amuñu fa accès, te amuñu fa, waruñu fa am accès sax ndax
Retour des faits amagul.
dafa am ñu fa dee.
Mën a
Tant que enquête bi bouclé wuñu, ñu jàpp ne dañuy def reconstitution des faits ba pare ñu soog ñoo gos seen appart, seen ay matériel. Loolu la ñu xaar. Moo tax ñun defuñu benn réclamation, defuñu benn pression au niveau de la police ou de la justice. Jàpp ne rek ñoom ñu ngi seen liggéey, suñu paree dinañu woo, ndax am na sama numéro frère, am nañ ko, am na suñu ay coordonnées. Loolu la ñu doon xaar.
Mais est-ce que tiitoo leen ak li jot am, même pas 2 mois ñu libéré kenn, est-ce que tiitoo leen ci xawu leen ci tam?
Non, am nañu njàkkare, am nañu tiitaanga lool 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 lool. Abdoul Aziz Dabakh ak nu ñu ko reyee, xëy na yéen am ngeen xëy na autopsie bi, rey bi ñaaw bu ñu ko rey mook Wally Gano, tële si bi appartement, kenn xam 24 heures 48 heures ba seen yaram du waaj a décomposé wu ak ñu leen reyee. Ñu def enquête suñu police, macha allah, yal na Yàlla fay ñu leen enquête bu gaaw mucc ayib, am ñu ci téye, ñu toog di xaar atte, ñu libéré leen. Lii boo ëllëmul seen xel, ñu ëllëmul seen xel ñun. Lii bu ëllëmul seen xel, ñu ëllëmul suñu xel ñun. Même pas 2 mois ñu libéré kenn, waxuñu ne def na wala deful.
Ñu libéré kenn.
Non, ñaaw na trop.
Te biñ koy libéré Yëgul.
Te ñu ngi xaar, ñu ngi xaar.
Kenn yëgul, amul notification.
Biñ koy yëgul.
Buñ koy libéré Suñu avocat yëgul, ñun yëguñu. Presse yi moo ñu woo, ay presse moo ñu woo di laaj kat ni ñu wax ne kat diw libéré nañ ko, est-ce que yëg ngeen ko? Ñu ne ko yëguñu leen. Kon mu nekk loo xam ne lu vraiment ñun de en tout cas jaaxle nañ si lool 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 lool. Ñu ngi woo nag
Leeral ngeen bëgg ñu leeralal leen.
Ñu ngi woo suñu président excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu président nga xam ne bi slogan bees jub jubanti jubal jubanti. Ñu ngi woo suñu premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne mu ngi woote jub jubal jubanti. Ñu ngi woo suñu ministre de la justice Ousmane Diagne, un homme intègre intègre. Ñu ngi koy yëgal mbir mi, ñu ngi ko siy woo. Ñu ngi koy woo ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine, ñu ngi leen di woo, ñu leen di woo si mbir mii nii, ndax jugement amagul,
ñu libéré
huit personnes ñu téye leen, libéré kenn, bàyyi kenn, bàyyi ñeneen ñi. Ëllëg na suñu xel, ëllëg na waa àdduna ñëpp. Ñu ngi leen ci woo ñu leeral mbir mi, ñu leen ci woo ñu leeral mbir mi. Loolu la ñuy ñaan, ñu leeral mbir mi. Lan moo tax ñu libéré kooku noonu? Lan moo tax ñu bàyyi kii, ñu bàyyi ñii, ñu téye ñii? Loolu la ñu bëgg a xam. Néew ñu moo def, néew ñu defuñu, nay leer. Mais am nañu droit en tant que mbokk Abdou Aziz, en tant que mbokk Wally Gano, ñu xam lan moo xew. Loolu lañ bëgg.
D'accord, ginnaaw boobu loolu amee, yéen famille bi ngay ku jege maire bi, nan la ngeen di dundee yooyu xorconjal am seen diggante ki nga xam ne moom moo am, nan ngeen ko dundee yow en tant que membre famille bi?
Waaw.
Metti rek.
Gis ngeen Gis ngeen sama yaay mu ngi nii toog.
yóbbu hôpital ak ñëw.
Avant mbir mi di am, opération la amoon. Mbir mi fekk ko si. Jamono yi paase amoon na benn intervention bu ndaw ndax feebaram boobu noonu. Mag la. Te xam ngeen xel àdduna, xam na xel àdduna, xam na Aziz, Abdou Aziz nu mu mel ak sama yaay. Àdduna gis na ko si après bu mu génnee vidéo yi ñu wone. Abdou Aziz daawul gëj si kër gi, daawu fee gëj. Chaque jour daanaka mu ngi si kër gi di seet sama yaay. Man dëkk ma si kër gi, waaye man yëg naa information yooyu. Mu nekkoon koo xam ne ku bëgg sama yaay.
Wallaay dëgg la.
Ku amoon cofeel si moom. Ku amoon yërmande si moom. Kooku noonu léegi.
Déedéet Aline, yow tamit ah.
Kooku noonu léegi ñu boom ko ak nu ñu ko boomee. Ak nu ñu ko boomee, ñu boom ko noonu pare. Ñu am ñu ci téye. Attegul leen, waxagul leen si ñoom. Ñu ngi libéré kii di bàyyi ñii.
Jaay doole la wala?
Loolu jaay doole wala lan la? Lan moo xew? Lan moo xew? Lu waral lii? Ak Sénégal gi wax changement moo fa am. Changement la ñu woote, moo tax ñu woote Ousmane, wooteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Changement la ñu woote, moo tax ñu wooteel Ousmane Sonko. Kon tey ñu leen di woo ñoom, suñu autorités yi bees, ñu leen di woo. Lii nii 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 na leer, na leer suba. Dossier yi nañ ko jox suñu avocat Bassirou Khoureychi Ba nañ ko jox. Lii na leer. Lan moo tax ñu libéré kële bàyyi ñële? Na leer. Ousmane Sonko ñu leen di woo. Président ñu ngi lay woo. Ousmane Diagne ñu ngi lay woo. Jean Baptiste ñu ngi leen di woo. Nañu leeral mbir mii, dafa war a leer. Ñu xam, sénégalais yi xam ku def ak ku deful, monde bi xam ku def ak ku deful. Loolu la ñuy xaar si yéen, loolu la ñuy xaar si yéen. Salaamaaleykum.
Justice pour Aziz Dabala. Justice pour Aziz Dabala.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.